La vie parfois mu metti lool ba nga foog ne Yàlla dalaa fàtte, waaye bul saalit, ku muñ muñ daal di dund mbégte bu ànd ak barke. Saa waay, loo xaarul doo ko fekkee. Te saa baay daan na wax naan soo naree am bànneexu àdduna, njëkkeel ci mettit, bu mbégte ñëwee rek nga daal di fàtte. Cey El Hadji Biram Saaru Mbamaan, ma ne bul xàddi, nangul ñu lay fàdd, ngay yett di xëdd, da ngay jékki-jékki yen bi diis, ngay dund lu tiis, nekk ab soxna ci sëy munoo fa sax am fiis, jàkkaarloo ak bool bi te dëkk di xiif, sax ci mettit comme ku ñu dóor ay liif. Pourtant ba mu nekkee gone ak ka doonoon miis, soo ko séenee muy ñëw ak taaruwaay ba ñeme woo ko piis. Yow xale bu góor nga doon gor, di yett di gor, def yëfi góor ba saa baay ne la waaw góor. Bul jaay sa ngor, je sais que t'es fort, doo am toor, taloo lekk, yaa ngi mel ni ku woor. Amal jom rekk ba kenn du la wax soor wala mu naan la door. Bés dina ñëw ñu takkal la mantoor. Muy góor di jigéen, dara xëyul rekk neex, faaw nga xeex am xaalis bu weex, sa dund mun a feex, dootul jar ngay jiix, say souffrance daal di jeex mukk, dootoo xiif ndax dangay lekk ba giix. Ñaan Yàlla am sutura, ñu lay lim ci borom tur ya, àndale ko entourage bu baax, foo toog rek mën a def faax. Tax cant ak ngërëm di ñeel waa ànd bége di jéggu bi ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen. Ma daal di jël nuyoo ba teg ko ci loxo Seynabou Ndong séeri candee la, mu joxal ma ko Fat Senghor sama séeréer ba kor jigéen we jaga, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Sanu mag ju baax ja, Zeyna, Eva Doge, les grandes sisters, Doudou Sarr ak Marco, fàttewuma leen. Jaara Senghor mais la njoko njal.
Mosaan bopp kooku sama xarit la.
Cey di jéggu, l'enfant à la voix de l'espoir.
Bul xaddi donte metti na, xëccu bu daggul dikk leer na ma.